Cheikh Ibra dafa yàgg wane ay mbiri biir. Moo tax ñu daan wax naan dafa dof. Li tax mooy leeru borom Tuubaa ga da ko yàgg a gane si.
Waaw.
Di ko feeñu maam Cheikh bu nee tëll dugg ci àll bi, leeru borom Tuubaa gi ne taras ca kanamam rek mu daanu jël. Ñu naan nag Cheikh Ibra Fall dafa dof. Looloo waral tur bi ngay dégg ñu naan Ibra Fall daa dofoon. Wax jooju foofu la jógee. Waaye leeru Yàlla comme mas a gane si, doo ànd ak sa sago.
Déet, mukk.
Xam nga li tax? Mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi dogal bi ñëwee ci moom, da daan tëju ci xuur yi. Di wéetal Yàlla. Ñu naan kii day lii muy def jaaxal nañ, fekk na leer gi tàmbalee ñëw ci moom moo ko di gane si. Képp ku Yàlla mas a yónni rek, am na lu mu def ci yow loo xam leer goo xam ne daa nekk ci yow. Cheikh Ibrahima nee naa bi muy nekk tu tànk da daan dugg ci àll bi di rëbb. Nee na bu dàqee ak kéwél ba jàpp ko, ñu ne Cheikh Ibrahima jàpp na kéwél gi, nee na da koy bàyyi wa. Ñu ne ko waaye Ibra Fall, lu tax lii nga def ko? Mu ne ko dafa sàkku ak njéggal, te kuñ jéggal da ngay jéggal. Te lii nag ma lay wax, booba Sëñ Tuubaa booba gisante wut ak moom de.
Si ab tànkam nga may wax.